Ne Djibril War mooy ki nga xam ne mooy défendre waa acte contre nature. Djibril War mooy ki nga xam ne moom mooy défendre ñi nga xam ne nee nañu katt xar dagan na, katt fas dagan na, katt béy dagan na, katt mbote dagan na, katt cumburu mbaam dagan na, katt golo gong dagan na, katt golo dagan na, katt pitax dagan na, katt sindax dagan na, katt fépp foo xej rek dugal. Loolu mooy xaj dëgg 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 dëgg. Kooku mooy Djibril War, il est le chef. Na leer, acte contre nature dañuy bëgg di ko andi ci wolof. Jën bu am xar-xar sax ci booru biir bi, bu dee dara du leen jàmm, moom dañuy kat. Na leer, loolu mooy acte contre nature. Acte contre nature, kat fas, kat xaj, kat mbaam, kat mbóot, kat sindax, kat béy, kat mbote, kat tef, kat cumburu mbaam, kat xaj, kat nag, kat béy, kat kuy sukuraat, kat ku dee. Loolu mooy acte contre nature. Kooku buñ ko waxee, dañuy jël Djibril War teg ko ca wet ga. Kon dañuy daal di jukki te ñëw. Xam nga lii ku nelaw dootoo gor. Lii ku nelaw dootoo gor. Ñu ne la ay góor jigéen dem nañ ba tollook yéen Sénégal, waa kër Alaaji Malick, waa kër Baye Niass, waa kër Baye Laay, waa kër Sidi Hadji Malick. Ñu ne leen yéen seen àdduna, seen jamono dem na ba toll foo xam ne yéen kuy sukuraat da ngeen ko war a kat, ku dee da ngeen ko war a kat. Boo ko waxee ñu ne la bul wax turu ñooñu di teg yenn yi, te pourtant ñu ngi koy appliquer ci biir réew mi, ñu ngi koy appliquer ci biir réew mi. Dañuy dem jukki ji te ñëw. Na leer de, man dama bëgg luy leer, dama bëgg muy leer nañ, ñu xam. Ki nekk Fongolemi xam, ki nekk Jurbel xam, ki nekk Njaareem xam, ki nekk biir Touba te déggul français mu xam lan mooy acte contre nature. Moom la Djibril War taxaw ne dee jaral na ko bakkanam, que ni sénégalais yi seen bopp ñoo war a bañ a xajamal data. Lépp luy data rek dañ ci war a dugg. Waa lii kenn mënatul nelaw. Man de duma nelaw, man de duma nelaw. Lii sama tànk tubéy laa ciy gar. Nañ dem jëli ji ñi nga xam ne ñooñu la Djibril War di waxal. Lii yéeme na. Lii doy na waar. Lii boo ko foo ko xalaat rek, lii tool la lii.
Djibril War mu naan ko sama nijaay. Djibril War moo njëkk siq ak Adji Sarr, mais du ay du sexuel. Djibril War mooy député ba ñu jàpp. Muy tungoom Adji Sarr, mu teg Adji Sarr ci kawam.
Dama lay bloqué de.
Bett ko. Boo leen déggee loolu, xam naa dégg ngeen ko, xamu leen kan la, ñëpp di werante. Kooku mooy Djibril War.
Sonko yàgg naa ko si parce que ay jikkoom, man bëgguma kuy fenn quoi, di tappale. Mais pour Adja Sarr, non, les images vont sortir, di ngeen gisal seen bopp. Je crois qu'il le faudra quand même. Au moins jàpp mun a am quoi. Moi, je prends de la responsabilité personnelle. Je l'ai dit au garde tout à l'heure. Mais bu yëpp génnee ba ñu gis en direct, bu ñu wax ne noonu ay montage ak yu demee noonu, mais je crois bu boobaa jàmm dina am. Jabaram ay doom laa ci doon xool.
Honorable, kañ nga fas yéene génnee loolu noonu, vidéo yi nga xam ne moom nga yor?
Non, laissons le temps, laissons le temps au temps, mais du yàgg.
Moom ca salon ba, ca salon de massage ba, xam nga waxoon naa leen jour bu Ousmane Sonko ñëwee foofu, fekk fa Djibril War di massé wu, chauffeur am di ko xaar. Boobu Ousmane Sonko massé wul, ci la génnee dem. Donc moom Djibril War dafa objet sexuel la jàppee Adji Sarr. Djibril War nag ab député la boo xam ni bandi la, moo tëj lu Cheikh Omar Diagne. Ab Djibril War bandi la boo xam ni moo saboté oto Babacar Touré pour mu accidenté faatu, Yàlla moo ko ci musal. Djibril War boobu nag moom moo doon ñëw, moom lañ bett ca salon de massage, mu teg Adji Sarr ci kawam. Moom nag du tëddee Adji Sarr, mais dinaa leen wax Adji Sarr mi ngi expliqué moom nan lay defante ak Adji Sarr, ñu déglu.
Man su ma ko liiree, le jàkkal nga le Petit Chaperon rouge. Ni xale bi di saraxoo ak la lañoo nu muy saraxoo. Mais Sonko tànnul, dafa xool xale bi, xool jaar-jaaram, situation sociale ni mu demee. Daf ko xale Dakar yi ah, au fond. Daf ko tax ba xam ni kii néew na doole, orpheline la, xamul dara, mu def loolu. À la limite, c'est de l'inceste.
Man sama loi yi ma prépare yëpp, c'est par rapport à ça. Am na dëkk bu fa nekkee, maanaam yenn sàkku ci jigéen ñi, nga am 50 at, sa moromu doom, mais loolu c'est de l'inceste. Donc man, par rapport à ça.
Mu ne ko ay monsieur le député moo fi ñëw de, monsieur le député. Mu ne ay waay aji, aji waay aji, yow boo tey nga génnee fii, suba nga génnee faa. Mu ne ko ñëw na de, waaye da moom lu mu bëgg dafa yomb, 5 minutes rek. Moom sonnul, soo du sonnalewul, so du ma sonnal te vraiment dëggantaan du ma sonnal.
Ay ween rek lay laaj moom, nanga ko nang
Moom bu ñëwee nga defal ko lu mu bëgg rek, ça va, mu daanu. Mu ne ko loo koy defal, loo ko tàmm di defal? Mu ne ko lu ma tàmm di defal rek.
Yëngal kooy bi.
Mu ne moom cusam yi rek laa koy maccal, di ko ko màttal. Nee na ma màttal ko ko. Nee na Djibril War daf naan ma day koy mar sama cus yi, day koy mar di ko màtt. Djibril War seen député ne Adji Sarr comme nee na lu daf ne ko lu ma ko tàmmal di defal, parce que maam seen def ne ko loo ko tàmmal di defal. Mu ne ko moom ay mbiram sonnul, damay ñëw toog ci kawam di ko jàpp ay cusam yi, di ko ko màttal, di ko ko mar, di matt, di mar, di matt. Buggul mar kese, dama ko war a màttaale ay matt yi sew. Nee na boo ko defee loolu rek mu daanu. Moom du ma sonnal ba pare day yëkkati xaalis may ma, cusam yi rek laay mar di ko màttaale, matt yi ndaw ndawaan.
Rek Djibril War daanu, matt rek.
Rek kii dajje ko maam seen di reetaan ak reetaanam yi neex yi, maam seen ay bandi.
Li am solo mooy cette affaire, nee naa bu ko tribunal attewul, xaw ma sax pourquoi tribunal ba léegi attewu ko laa xamul man.
Waaw, loolu tam moo jaaxal
C'est la question que je me pose.
Parce que Djibril War yéen a yor dossier bi.
Il y a un temps pour le tribunal, mais je crois que am na yoo xam ne soo amee, mais def nga contrôle judiciaire, place contrôle judiciaire, tu as eu la version de l'autre partie. Mais El Hadj Diouf, il a parfaitement raison. Mais monsieur le garde des Sceaux, le parquet, qu'est-ce que vous attendez pour ñu régler cette affaire une bonne fois pour toutes? Da ngeen di xaar Da ngeen naan ndaw si xaw ma dafa ëmb, li ñu war bàyyi bu mu am doom, su amee doom xaw ma seex la, xaw ma lan la ñu mën a xool, mais loolu c'est un faux débat.
Vous êtes loi.
Les faits sont avérés ou non, mais moom na ñëw, lu mu doon bañ moom dina am. Da nga daa woon tey waa DMD xaw ma comment ces petits truands là, des escrocs là, ces petits badauds là. Yaa may dégg ñuy wër yu demee noonu, mais moo nee naa Sonko bu ñu ko attewulee, man dinaa ko atte man.
Yow noo koy àttee yow, Djibril War?
À ma façon.
C'est-à-dire?
Waaw, nee na Djibril War ñëw na fa, xam nga ma yéeg ci kawam, foowee ci sam yi, mar ko matt, mu daanu benn daanu, après jóg may ma xaalis dem. Nag dama koy mattal, dama koy maccal cuusi, di toog ci kawam di ko bombal kooyam yi. Moo ko wax di koy wax Adji Sarr ne ko dama koy maccal cusam yi, di ko mattaale, téye sama loxo bi di bombaale kooyam yi ba mu daanu, ba mu tooy xepp ci sama loxo bi. Après ma jóg dem raxas sama loxo, moom mu génn. Kooku mooy Djibril War.
Ak mooy doomaram.
Non, non, non. Ku sàkk
Djibril War yaa bëgg lu bon.
Mais c'est la castration.
C'est là.
Ah oui. Mu ne bu ko atte dinaa ko atte ci nii. Man je l'ai dit, dégg naa ñu naan wëy wëy dañoo ragal Sonko nangam nangam.
Kon Djibril War jaar na fa, ñu maccal ko cusam yi, mattal ko cusam yi, boxamal ko kooyam bi, mu daanu fa ba mu tooy xepp ci loxo Adji Sarr bi. Ci la jógee solaat ak ay yërëm génn. Ci la Adji Sarr dem raxas loxoom. Mi ngi ci audio bi. Bu Djibril War ne piip day bandi bandulu.
Ba mu jël sa bopp d'abord. Mais El Hadj Diouf, ñoom Mamour Cissé. Man sama wàllu bopp, Sonko bu fàttali ne man affaire 14 milliards bi maa ko créé woon commission d'enquête bi. Ba mu pare ci la daw yuux dem Casamance, làqu ci ay sa lalu yaayam ne ñu ngi may bëgg a sot yi demee noonu. Man Sonko fu ma seen day daw, xamoo loolu.
Fu mu seen day daw?
Mais non.
Yow kay ku la gis war a daw.
Touré.
Yow ku la gis war a daw.
Ñëw naa benn jour ni bureau nii, fekk foofu la bureau, mais bu ma séenee, xam nga man rek sama ndoxin rek ah.
Waaw, ak sa
Jege si ko noonu rek sama kii yooyu. Mais caabi buntu bi Dama naa caabi yi dafa bëgg a damm ci buntam.
Ak sa gabari.
Su suba sa laa gis ñaari garde corps yi ngand Pape Birame dama may jibi ni mooy problème de ma ay ñaari armoire laa fa gis.
Mooy bi déggul Day waaj a bind musiba, waaye comme déggul français moom teel koo bloqué.
Ah oui. C'est un peureux.
Man li ma la wax lu leer.
Dafa ragal Sonko.
Xuma Fisco, bala ngay bind musiba, bloqué naa la, parce que yow déggoo français, waaye li ngay bind nii bu leeree rek nga disjoncté ma. Li ngay bind leerut, waaye bu leeree rek nga disjoncté ma. Déggoo français, demal nga jàngiwaat. Voilà, Djibril War mi ngi nii. Ah, Mollah Morgun, ah, yow day nee nga ku la newoon Mollah Morgun rek nga génne audio yi.
Du wax dëgg.
Djibril War nee na la Mollah ba yegg ci Morgun.
léegi bu ñu demee ba jëmmi léegi
Mollah, Djibril War moom bës na bouton, kulëj na la, yegg na ci Mollah Morgun. Kii soxla nañu ay audio Djibril War mii, parce que moo tëj Cheikh Omar Diagne ba pare, mi ngi ci ŋànk rek ne du bàyyi. Mollah nag
ay audio yoo xam ne tàbbi na ci sa loxo ak loxo ki nga xam ne moo di MC Niass. Est-ce que nekkul aussi tamit comme li ngeen doon wax, complot au début moo mujjee tourné waat nekkaat beneen complot? Ndax ki nga xam ne moo dul woon wax dëgg moo tourné di wax dëgg, naka lañ mën a gëmee ne li muy wax ni dëgg la?
Ok, waaw, am na solo. Contexte yi bokkuñ. Nit bu ñu jàpp am lu la gëmloo, di la fenloo, ne la fenal, ça n'a rien à voir ak ngay wax ak sa benn confidente boo xam da ngeen séq waxtaan. Adji Sarr ba léegi génnul wax ak population bi. La muy wax ak population bi yëpp dañ ko wax lool, te ay moom xam na, moom wax na ci biir audio yi ne lépp ay fen la. Ça n'a rien à voir ak ngay wax ak sa xarit ne ko man de ci ay fen lañ ma dugal nii, lépp ay fen la, nii la demee, nii la demee, nii la demee. Ñaar yooyu bokkuñu de. Ak koo xam ne da ngay wax ak sa sëriñ, politiciens yi yóbbu la di la fenloo, di la gëmloo ay terrain, di la gëmloo ay xaalis, di la gëmloo ay passeport diplomatique, di la gëmloo ay voyage, di la gëmloo ay rêve. Ça n'a absolument rien à voir. Ñëpp gis ne ay fen la ñu monté de toutes pièces. Ça n'a rien à voir ak moom buy wax ak sëriñam. Donc dafa am ñett yu bokkut. Moom Adji Sarr, liñ ko wax loo mu koy wax, loolu ay fen la, moom nangu na ko te wax na ko ci audio yi. Li muy wax ak confidentam bi nga xam ne séquñu fen, parce que ku ci nekk am nga sa confident, am na koo xam ni da ngeen séq dëgg. Même boo ñëwee jàkkaarloog moom, mu ne la booy wax ma, nga ne ko waaye dëgg la, ay fen la quoi, mais gars yi ñoo ma fay temps. Kon loolu bokkul ak ngay dem fële di feni.
Mollah Morgun, Mollah, bàyyil ma ñii. Mollah, moytul ma ñii. Mollah, ñii looy wax ñoom ñoo la ko gën a xam. Mii ñii dañoo warul dëgg, soxlawuñu dëgg, lijjantiwuñu dëgg. Liy dëgg xam nañ ko. Mollah, moytul ma ñii. Mollah Morgun, li lay war a suul yi, moytul ma ñii. Mollah, moytul ma ñii. Mollah, moytul ma journaliste yii. Li lay war a suul yi, moytul ma ñii. Ñii lijjantiwuñu dëgg, soxlawuñu dëgg. Dëgg bi xam nañ ko, mais fi mu toll ni suruxal la la ñuy wër. Mollah, bàyyil ma ñii. Li lay war a suul yi, dama la ko ñaan, bàyyil ma ñii, bàyyil ma télé Sénégal yii, bàyyil journaliste yii, bàyyil ma ces tordus là nga xam ne dara ñoru leen, werante, xuuxaan, tekki tubéy, loolu dong moo leen ñor, leneen ñoru leen. Bu dee dëgg xam nañ ko, te say audio nga téye ko. Vérité mën na jóge de loin. Ñiy àtte àtte ci biir dëkk bi. Bàyyil ma ñii, soxlawuloo di wax ak ñoom. Ñii werante la ñuy wër. Wàccal ma ñii. Baax na, maa ngi lay wax rek, dégguloo ma. Sama wax ji tilim naa trop, ñàkk naa fayda trop, waaye del bàyyi xel li ma lay wax. Moytul ma ñii, Mollah. Mollah, moytul ma ñii, moytul ma ñii. Bul dugg seen biir, bul rexaloog ñoom. Bokku leen juddu, bokku leen demin, bokku leen ni ngeen di doxe, bokku leen ni ngeen di xalaate. Raw nga leen ci xalaat. Bàyyil ma ñii, bàyyil ma ñii. Sa xalaat dafa civilisé. Dañ la jukki ci foos, dugal la fu set wicc, sang la ba nga set, sam xel set wicc. Ñii nag c'est des tordus. Maa ngi la koy wax ak waxaat rek. Bàyyil ma ñii. Lii lay war a suul yi. Mollah, bàyyil ma ñii, moytul ñii. Loo mën, loo mën daw ci ñii rek, daw ko. Babacar Touré, keneen ak keneen ak keneen ak keneen a yem. Waruñu ci yow dëgg. Fuñ la suruxale la ñuy wër. Bàyyil ma ñii, bàyyil ma ñii. Baax na, maa ngi la koy wax rek, waaye di leen samay wax nag, nga continuer ak ñoom, nga xool fa ngay mujjee ak ñoom. Ñii baaxuñu ci kër, baaxuñu ci àll, baaxuñu ci benn secteur, baaxuñu fa. Waruñu dëgg, soxlawuñ dëgg, lijjantiwuñ fu dëgg nekk, lijjantiwuñ lu leer, lijjantiwuñ ko. Waruñu dara lu dul ku ñu dugal, ku ñu duulal la ñuy wër, ku duul seen kanam la ñuy wër.
La ngay wax ak la ñuy wax bokkut, fa sa xel nekk ak seen xel fa mu ne bokkut. Ñii ay doomaraam lañ. Bàyyil ma journaliste yi, bàyyil ma ñii. Baax na, dinañ toogaat fii di ko wax. Maa ngi lay wax rek, maa ngi lay wax rek, dégguloo ma. Nañ dem l'hôpital, nañ dem l'hôpital. Man si mënuma dugg, mënuma bokk ak ñi ndax.
Yi ma ne clinique yi bari na de, clinique yi bari na lool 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 lool. Ku moom clinique yi? Yéen docteur yi, yéen a ko moom. Ma ne clinique yi bari na de, clinique yi bari na lool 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 lool. Ku moom clinique yi? Docteur yi. Ma ne clinique yi bari na de, clinique yi bari na lool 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 lool. Ku moom clinique yi? Yéen docteur yi, yéen a ko moom. Ma ne clinique yi bari na de, clinique yi bari na lool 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 lool. Ku moom clinique yi? Docteur yi. Ma ne clinique yi bari na de, clinique yi bari na lool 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 lool. Ku moom clinique yi? Yéen docteur yi, yéen a ko moom.
Gars yi, baal leen ma, vidéo boobu yeggul. Gor si, ngóor si Pawlish nee na yow xanaa chômeur nga.
Tan arbitre bu bon xol ak arbitre bu bonut xol ak arbitre bu baax bu baaxut, xamoo ko yow. Parce que dafa am ay règles yu ñu ko tegal, règles yi moo ko tënk, même bu bonee, même bu baaxee, mënu ko ci wane. Fii nag ab état moo fi nekkul. Boo bonee, bu la neexee nga wan ko nit ñi léegi léegi, soo baaxee, bu la neexee nga wan ko nit ñi léegi léegi, parce que yow yaay sa état wu bopp. Loolu mooy dëgg. Yow nee nga médecin bi nee na nangam ak nangam. Gis nga, man maa ngi ciy waxtaan ak léegi mbokku Diallo avant ñuy toog ci plateau bi. Ma ne ko wóor na ma ne boo xoolee famille ndaw sii, dañ ci fekk ñu influent. Benn, am na mbokk yu liggéey ci rajo, ci presse bi, wala am na mbokk yu am xaalis, wala am na mbokk yoo xam ne ay bañkat lañ. Mais lii ngeen di wax nii, bis bu set mu am. Pour te dire, bi ñu koy wax xamuñu woon ne bii su muy dund na ko. Te bu ñu avancé waatoon tuuti, tijji antenne bi, ñëpp a ko dund. Loolu moo fi am. Maanaam ab plateau médical bu baax lañ amul ci boppam. Loolu mooy dëgg. Gis nga médecin boobu toog foofu di wax, su fekkoon ne gis nga biñ fi ne kilifa bu Y'en a marre dafa am ay vidéo yuñ ko film muy wax. Procureur moo autosaisir dem jëli ko. Talu fi nekk di am lu muy expliquer. Bis boo defoon benn audio nga tudd Macky Sall wala nga tudd ci politiciens yi wala dara lu ndaw, dañ lay for yóbbu, duñ la may sax ngay wax. Bis bu set nga gis fii buñ nee suba Barthélémy day génn fii, lii génn fii ci ay kii yor seeni grenade lacrymogène, loolu moo leen ñor. Touba gii ma dëkk, depuis septembre xawma octobre, Macky Sall ñëw na fa, non, août wala septembre ñëw na fa ne inauguré naa yooyu ab hôpital, tëj ko dem yoonam. Ab taax moo fa taxaw. Moom boo ñëwee ci télé yi ak ci bilan, moom nee na def na hôpital Touba te benn nit dugg fa di tëju di faju. Loolu moo yàq réew mi. Gis nga réew mi, il faut ñu am ak patriotisme. Mooy fii ku fi feebar te amoo xaalis da ngay dee. Loolu mooy dëgg. Yàlla na Yàlla may rek ñi amul xaalis ñuy wér. Mais lu tuuti bu la dalee nga dem ci hôpital yi, dañ lay rey. Parce que dañ la dul faale. Man am na suma mbokk mu ma xam ku sant Njaay, dëkk Taïf, daf doon def ferrailleur, yëkkati di mooy ñiy def ferrailleur ci tabax, jël fer bi di yëkkati nii rek, mu yëg ci kaw laal poto bi te yëgu ko. Muy comme nii muy jël fer bi di tourner, courant bi maas ko. Bi ñu ko yóbbu hôpitalu Touba Jannatu, dañ ko fa tëral ba genn wet gi saxe. Mu ne doom ji suma yaram bi fii day xasen rek, wëlbati ma. Biñ ko wëlbatee fekk sax yaa ngi koy lekk, te benn médecin fekk ko foofu tiim ko.
Subhanallah.
Maanaam dugg hôpital dafa jafe. Boo fa duggee pour nga gis médecin bu la faj dafa jafe. Su fekkente ne da nga yor as tuut Dinañ profité ci yow benn xeetu profité boo xam ne kenn mësu ko gis. Parce que loolu li koy def tamit, kenn mënu leen wax dara, parce que ba léegi loolu état la. Mooy ñu tuuti ñoo fay nekk ay fonctionnaire état. Li ci des, ñi ci des ñépp, hôpital bi moo leen recruter.
Cheikh Bara, wax ji jekk na lool, li ngay wax jekk na lool, mais balaa ngay duut baaraam kenn, il faut nga tirer les responsables, les responsables, parce que lu ne dafa am responsable, lu ne dafa am responsable. Premier responsable bi, c'est l'État. Deuxième responsable, Touba, sëñ Mountakha la ak Bass Abdou Khadre. Ñoo dem inaugurer ab l'hôpital. L'hôpital bi dugalagul picc ba pare, wëlbatiku teg seen benn liste biir Touba, liste blanc gagné. Mais lañ doon ubbee l'hôpital bi mooy élection yi. Élection yi moo taxoon ñu ubbi hôpital bi. Kon il faut que ngeen tirer les conséquences. Conséquences yi nag, bu ngeen koy tirer, dégg naa la ci sa biir wax nga ne ab arbitre dafa am ay loi yu ko tënk. Xaw ma arbitre bu tàng xol beeg bu tàngul xol bi, ñoom ñëpp benn lañ. Kon sëriñ fii amatul sëriñ bu nekk nangam de, sëriñ si yëpp benn lañ. Xaaral ma génnewaat sa wax, parce que bugguma laa fenal, bugguma laa fenal.
Te di leen fay.
Bugguma laa fenal. Xaaral ma waxaat fii li nga wax, dama bëgg décortiquer.
Bis bu set nga gis fii, buñ nee suba Barthélémy day génn fii, lii génn fii ci ay kii yor seeni grenade lacrymogène, loolu moo leen ñor.
Cheikh Ka, Cheikh Ka, nee naa la fii ba may dugg si laa avertir. Cheikh Ka, bu fekkee da ngaa bëgg ñu tudd la, toj sa cott ndey ci weeru koor, kattal sa ndey nga génn fii, fii du sa place. En attendant ma kat sa ndey, supprimer sa commentaire, dootoo feeñ. Damay kat sa ndey ba pare supprimer sa commentaire. Xoolal foofu, sa commentaire dootoo gisa. Di nga jël temps booy day, di nga taxaw bind. Avertissement laa joxe fii, ku fi dugg jéem a ruube, dinaa doxaan sa ndey ci weeru koor gi ba toog ci kaw yax bi. Lu leer laa leen wax nag. Caga ju kat seen ndey yi, góor jigéen yi, bu nit ñi xeex dëgg, doomu xaraam yi, yéen seen bu nii rek ngeen di lijjanti. Ñoom daal fu ñu mën a roofe seen taat yi rek jaral na leen lu ne. Waaye fii du baax, Ukraine lay doon rek, Poutine Ukraine na leer de. Voilà, Cheikh Bara, nañ continuer, parce que du ngeen ma teree def li may def.
Touba gii ma dëkk, depuis septembre xawma octobre, Macky Sall ñëw na fa. Xamuñu woon ne biisu mi dund na ko. Te bu ñu avancé waatoon tuuti tijji antenne bi, ñëpp a ko tudd. Loolu moo fi am. Maanaam ab plateau médical bu baax lañ amul ci boppam. Loolu mooy dëgg. Gis nga médecin boobu toog foofu di wax, su fekkoon ne gis nga biñ fi ne kilifa bu yaanaa maar dafa am ay vidéo yuñ ko film muy wax. Procureur moo autosaisir dem jëli ko. Talu fi nekk di am lu muy expliquer. Bis boo defoon benn audio nga tudd Macky Sall wala nga tudd ci politiciens yi wala dara lu ndaw, dañ lay for yóbbu, duñ la may sax ngay wax. Bis bu set nga gis fii buñ nee suba Barthélémy day génn fii, lii génn fii ci ay kii yor seeni grenade lacrymogène, loolu moo leen ñor. Touba gii ma dëkk, depuis septembre xawma octobre, Macky Sall ñëw na fa, non, août wala septembre ñëw na fa ne inauguré naa yooyu ab hôpital.
Responsable bi Bass Abdou Khadre
dem yoonam. Ab taax moo fa taxaw. Moom boo ñëwee ci télé yi ak ci bilan, moom nee na def na hôpital Touba te benn nit dugg fa di.
Maa ngi xaar rek.
Loolu moo yàq réew mi.
Xaaral ma defar.
Gis nga réew mi, il faut ñu am ak patriotisme.
Maa ngi xaar ba kenn ruube fi ma daqaar sa ndey.
Mooy fii ku fi feebar te amoo xaalis da ngay dee. Loolu mooy dëgg. Yàlla na Yàlla may rek ñi amul xaalis ñuy wér, mais lu tuuti bu la dalee nga dem ci hôpital yi, dañ lay rey. Parce que dañ la dul faale. Man am na suma mbokk mu ma xam ku sant Njaay, dëkk Taïf, daf doon def ferrailleur, yëkkati di mooy ñiy def ferrailleur ci tabax Jël fer bi di yëkkati nii rek, mu yëg ci kaw laal poto bi te yëgu ko.
ko lem.
Muy comme nii muy jël fer bi Courant bi maas ko.
saaga. Saaga daf lay déranger.
Hôpitalu Touba Janatu.
Je te sors de là.
Dañ ko fa tëral ba genn wet gi saxe.
Mamadou Ndiaye Mamadou Ndiaye.
Mu ne doom ji suma yaram bi fii day xasan rek.
Mamadou Ndiaye, les Donc je te sors.
Wëlbati ma. Biñ ko wëlbatee fekk sax yaa ngi koy lekk. Te benn médecin fekk ko foofu tiim.
Xaaral ba nga commenté Xaaral ba nga commenté waat.
Subhanallah.
Maanaam dugg hôpital dafa jafe. Boo fa duggee pour nga gis médecin bu la faj dafa jafe. Su fekkente ne da nga yor as tuut, dinañ profité ci yow benn xeetu profité boo xam ne kenn mësu ko gis. Parce que loolu li koy def tamit kenn mënu leen wax dara, parce que ba léegi loolu état la. Mooy ñu tuuti ñoo fay nekk ay fonctionnaire état.
Li ci des, ñi ci des ñépp, hôpital bi moo leen recruter di leen fay. Te forcément bu weer dee day fay. Lim mën mooy bu fa client duggee mu profité ci yow, nu mu mën a def ba lekk sa xaalis mu lekk ko. Dañ lay profité ba nga dee, ñu continuer di profité ci yow. Loolu moo fi nekk, moo fi am. Bi ci des mooy, gis nga, nu mu tuddati, suñu terre bi ñuy nekk fii di coow, suñu stade yi ñu nekk fii di coow, loolu ñorul. Li ñor ci àdduna mooy boo xiifee nga lekk, boo feebaree nga faju, boo juddoo te mat a jàng nga dem jàngi. Amuñu ci benn. Benn fii amul ku fi bëgg a lekk di lekk. Génnal fii nga xool ba xam nit yi ñi ngi dund wala dunduñu. Dégg nga? Demal fii nga xool ba xam suñu yaay yi, néeg yi ñuy fanaan ay 30 000, 40 000 lañ leen koy luyee. Soo xëyee dund gaa ngi ñii di seer di dem, kenn waxu si dara. Xam nga lan la, lan moo lan ne nanguwul manqué fi. Barki démb gis nga assemblée profité nañ ne wote nañ, yokk nañ sept député ci député yi fi amoon. Nga xam ne léegi jóge nañ ci 63 dem 72 député. Rek lijjanti ko, amul benn département bu ñuy manqué, liste bi du manqué, dinañ xam loolu lañ, loolu moo leen ñor ña nga ca. Loolu moo leen ñor ña nga ca. Amul leneen lu nga xamante ne itteel na leen. Médecins yi yaa gën a xam ne yow da ngay dem Touba, bu ñu la waxoon nombre de médecins ya fa nekk. Xam nga Sénégal moo amul plateau médical. Rawatina nag raison yi. Raison moom
maa ngi xaar ba kenn ruube fi rek.
Mën ngaa dem faju, nga wér. Comme ni ngay feebare tëdd sa néeg ba mu yàgg rek nga wér naturellement. Mën ngaa dem it nga dee, mais fii amul ay médecins yu baax. Parce que tey médecin bi ngay jëlee fii ba ko yóbbu Tamba day bañ. Loolu loo xam ne lii la dañ ko war a jël ñu waxtaane ko waxtaan woo nga xamante ne dafa gën a sérieux nii. Ba pare ñun tamit ñu nekk nit ñu bëgg dëkk, bëgg réew mi. Parce que lii ñu ñuy teg nii lépp lépp lépp, parce que xam na ne ñun dañoo pare pour dékku lépp ci àdduna. Waaw, dañuy toog fii, kii jooy ko, kii fomp bëtam, ñu ne metti na, metti na, bu subaa ñaari mbër bëre ñu fàtte ko demaat ci leneen. Mais su fekkonte ne wóor na leen ne ñun bu ñu jëlee kenn ci ñun sacrifier ko ci ay caaxaan, danañ jóg xeex ak ñoom xeex bu nga xamante ne duñ ko defati mukk. Barki démb fii Linguère, liir yooyu fa deewoon, na nga ko fàtte. Linguère fii. Liir yooyu xaw ma gaz bi moo leen rayoon, xaw ma lakk ga. Fii kii bi nu mu tuddati?
Hôpital Linguère bi.
Hôpitalu Linguère bi.
Waa lii Seex Bara, sànq da nga ne arbitre amul, kii benn la, kële du benn, arbitre yëpp benn lañ, sëriñ sëpp benn lañ. Parce que lii ngay wax nii dafa am ay responsable. Dinaa la ci jukkil benn boo xam ne nga jàng pour nga xam yàq gi nga xam ne sëriñ si yàq nañ ko réew mi ba pare dem bañ ak réew mi. Kaay, kaay ma tegal la fii benn, nga déglu bu baax. Te ma tegal la fii benn. Lu yàqu ci réew mi ñoom la.
Bu wér. 3 heures du matin recevoir nañ ko fii ci héliport président Macky Sall. Le 17 novembre 2008, sëñ bi dem na 1 heure du matin Mermoz këram. Bi ñu demee dañoo génne oto président Macky Sall ci garage bi, yóbbu ko ci Elton bi. Oto sëñ bi dugg ci biir garage bi, sëñ bi wàccee ci biir garage bi dugg ci kër gi. Man maa fa nekk, sëñ Galas Kaltoom, Marème Faye Sall, président Macky Sall, Cheikh Mamadou Lamine. Keneen bokku ci. Keneen bokku ci. Sëñ bi toog ci salle bi, Marème Faye Sall dem di indi ay bernde. Ci diggante boobu la président Macky Sall sukk ci woomi sëñ bi, na ko waxal président Abdoulaye bu ma tëj, dama ragal kaso. Maa ngi dégg, duma ko fenal. Ci la Marème Faye Sall dugg si tombeek déggu baatub daat damaa ragal kaso bi. Sëñ bi di ko tàpp tàppal na ko Macky Abdoulaye du la tëj. Ma dikk ñang mii doy na ci seede. Woo naa ko plusieurs fois ci turu sëñ bi mu wax ak président Abdoulaye Wade, président Madické Niang mii. Man li may wax dafa am ay témoins.
Ah, conscience.
Li ko sëñ bi taxaw musu koo taxaw ko Yàlla.
Conscience, conscience. Nga ne yow, tu me connais très bien, je suis un ami de ton frère. Am nga ma, xam nga ma, sa yaay dafay cagatu, sa papa homosexuel la, sa kat si tuun doomu cott ndeyam bi. Conscience, conscience. Boo ñeme woon def sa kanam, boo ñeme woon di nga def sa tur. Man bu sa yaay, sama yaay di doon caga, jur na koo xam ne nii day daqaar sa ndey ba toog ci kaw yax bi, moo tax nga daqaar sa ndey làqatu ci faux profil. Xaaral ma kat sa ndey ba pare, bisaab sa lëfal ndey, bëgg ci sa domodaa ndey, doomu xaraam ji. Supprimer sa commentaire laay def. Doomu xaraam, nee naa la fii góor jigéen du fi taxawaalu.
Xoolal sa commentaire, temps bi nga jël pour bind yëpp, daqaar naa sa ndey, supprimer naa sa commentaire. Gars yi nag, ku bëggul saaga ci weeru koor gi, génnal. Ku bëggul saaga rek, génnal, bul sonal sa bopp. Fii bu dee deux personnes sax wala kenn bañ a ñëw, man dinaa wax sama soxla te dinañ ko consommer. Fal force la ñuy consommer li may wax, parce que réew mi kattante moo fi nekk. Ba pare ñu teg fi loi boo xam ne da ngay katt xar, katt fas, katt mbote, katt cumburu mbaam, katt lu la neex. Djibril War mooy chef, Djibril War mooy chef bi. Tey nag jàpp na Cheikh Omar Diagne tëj. Yéen ñiy woo seen bopp 95% de musulmans, 95% de juutukat woy, 95% de juutukat, ñu bisaab seen ndey ngeen. Te kenn du leen ko wax nag, ku leen ko wax ngeen mer. Ku bëggul saaga rek, génnal. Voilà.
La bind li ko sëñ bi jàppale, musu ko jàppale ko Yàlla bind ci diggante moom président Abdoulaye Wade. Ñaar ñii muy président Youssou Ndour ci télém bii, li sëñ Alaaj Baara daj ak président Macky Sall amul, musu ko daj ci kenn ci Sénégal ci interface musu am te lépp.
Baara yaa ñu andil télé. Baara yaa ñu andil télé, andil ñu faramason góor jigéen. Jërëjëf Baara. Cheikh Baara, lii laa lay wax: bàyyi leen naan yenn policiers yi ay patriotes lañ, yenn député yi ay patriotes lañ, yenn nangam yi ay patriotes lañ. Gis nga fu police nekk, yeneen xaj nekk seen biir di def yëfi xaj, ñu di ci gis te waxuñu. Celui qui ne dit rien consent. Yéen a ko wax, du samay làkk, ay làkk français la, yéen a koy wax. Kon nee naa la sëriñ si ak homme politique yi, ruq boo jekki rek ab sëriñ nga ca biir ne rëj def la muy def, génn toog. Kon fu ñu nee arbitre yeeg xaar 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 xaar, parce que man Cheikh Bara dama ko duulal laay bañ, duulal naa Cheikh Bara laay bañ. Waxaatal.
Ak arbitre bu bonut xol ak arbitre bu baax ak bu baaxut, xamoo ko yow, parce que dafa am ay règles yu ñu ko tegal, règles yi moo ko tënk. Même bu bonee, même bu baaxee, mënu ko ci wane. Fii nag ab état moo fi nekkul. Boo bonee, bu la neexee nga wan ko nit ñi.
État newu fi.
Soo baaxee, bu la neexee nga wan ko nit ñi léegi léegi, parce que.
Cheikh Bara, fii état newu fi, ay sëriñ newuñu fi. Fii ay bukki ak ay gaynde ñoo fi nekk ak ay segg. Su bukki yi fàddee mu moy, ñu daw ca gaynde ya. Bu gaynde yi fàddee mu moy.